Ministre la ñu xamle ni njiitu réew mi daal dinay annulé ay lotissement yu bëri yoo xamante ne ni amoon nay borom seeni pàkk, muy Ndakaaroo, Kees ak Ndar ak yeneen i barab. Loolee nag, ana lu ci mën a doon jeexital ci ñi nga xam ni dañoo jëndoon ba am wala ñu lijjanti woon ba am? Kii di Mamadou Jàngaar nag, moom dafa jàpp ni bu fekkee nag jël na ko ba noppi te delloowu leen leneen loo xam ne mën naa doon ndàmpaay, ñi ñu nangu seen yëf mën nañoo tàmbali yëg ak wàcc ci tribunal, ndax nag li ñu moom ñoom ñoo ko moom. Ñu déglu ko ci leeral yi nga xamante ne ni ànd na ci ak jokk jàppandeegul. Dinañ ci dellu si waat jombul balaa xibaar yee kon yemb. Dem ba Rosso Sénégal, ca frontière u Sénégal ak Gànnaar, ña ñuy génne foofee nag ñoom mer bu baax a baax, mere itam gouvernement bi ndax seetaan gu ëpp gu ñu jàpp ni seetaan na leen ko ci lii nga xamante ne ni tegees na leen ko, muy génn gi ñu leen di génne foofee ci réewum Gànnaar. Ñu ne nag lu metti la ñuy daj bu ñu leen jàppee foofa ba noppi nag bi ñu leen di génnee am na ci seen alal loo xamante ne nii fa la des. Reportage Mamadou Diagne.
Lépp lu ma liggéey fa laa ko bàyyi actuellement. Samay jur ak samay kii yi ma fa bàyyi woon lépp maa ngi.
Te ñoom ñi ñu ngi fii Sénégal, te boobu ba léegi ñu ngi fii du tumuraan.
Ay kanam yu yërëmtalu lool yoo xam ne mën nañ sa gis yaakaar gu tas ak njàqare ñi nekk ñenn ci sénégalais yi nga xam ne autorité mauritanienne dañ leen rapatrier fii ci frontière Sénégal bi. Ñoom ñëpp ñu nëbb seeni tuur te di ñu xamale jafe-jafe yu tar yi nga xam ne moom la ñu dund laata ñu agsi ci frontière bi lee.
Ñu bari bi ñu jàpp dañoo fekk ñuy liggéey. Man marchand ambulant la, dañ ma fekk may ambulant, ñu jàpp ma, man ak samay bagage, dugal ma ci oto bi, yóbbu ma ci police bi, ñu tëj ñu foofu 2 fan. Après ñu doog a jógee foofu, ñu doog ñu refoulé, ñu ñëw fii ci Rosso. Mooy sama copain bi ma àndal, ñoom dañoo demoon Baadiya di liggéey, police jàpp leen moo gaayam yi, tëj leen 2 jours, 2 jours ci brigade bi, te du leen jox ñu lekk, du leen jox ñu naan. Ba pare dañ leen menotté encore, yóbbu leen palais de la justice, leen da ngeen di fay 30 000 wala ngeen dem prison ci ku deful dara. Ci noonu la leen refoulé ñoom ñi.
Mu bawoo si Nigéria, kii di Hamid Teng moom mi ngi ñaawlu manque de respect bi nga xam ne moom la Mauritanie amal ak traitement bu metti boo xam ne ñoom ñilee ñi ngi koy teg si deru seen mbokki africain yi lee.
Refoulé les gens,
Lu leen neex la ñuy refoulé, duñ la jox lekk, duñ la jox naan, dañuy ñëw ba si biir kër, toj kër gi, daal di jël xaalis ba nga yoroon, daal di dem ak moom. Yu bëri yoo xam mënuñu ko respecté wuñu kenn, lu leen neex la ñuy def. Ñoom daal ngay nekk sénégalais wala malien wala nga bokk CEDEAO daal, dañ la yenu rek yóbbu si frontière Sénégal bi bàyyi la.
Sénégal.
Mu nekk Mauritanie si atum 2003 ba jonni yàlla tey, sénégalais bii nga xam ne daf ñu nëbbu turam, moom mi ngi sàkku si autorité yi ñu daal di xar seen tànk tubéy ba indi saafara si jafe-jafe bile.
Suñu autorité fa nekk yombaluñ ñu mbir mi pour ñu mën ko am. Maliens yi fa nekk, Gambiens yi, seen ambassade yi dañuy déplacé wu bu dul un mois bu weer bi dee par 15 jours dañuy déplacé wu ñëw seen place yi di leen xool xool ci luñ nekk. Taxaw bi xaw na des quoi li laay wax.
Mamadou Diagne fii si Rosso Sénégal ngir rajo Futurs Médias.
Dellu siwaat ci coowal pàkk yi nga xam ne nag annulé nañ lotissement yi. Ñi nga xamante ne ni moomoon nañ foofee pàkk ba noppi nar ko ñàkk, bu fekkee ni joxuñu leen ndàmpaay mën nañoo dem ci yoon, ndax nag lu ñu moom la ñu nangu ci ñoom ndongo ko.
Bu fekkente ni état bi dafa am ay irrégularité yu mu nemmeeku ci wàllu lotissement yi mu jàpp nag daal di annulé, loolee sañ-sañam la, waaye dafay fekk laataa lool nag mu am lu ko war jëm nag ci ñi nga xamante ni ñoom la daal dee nangu nag seeni titre ngir mu daal di koy matale, moo xam mu nekk titre foncier wala sax ay baux. Professeur Mamadou Diangar di enseignant chercheur ca faculté de droit bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Lotissement yi ñu considéré ne jaarul ci yoon, dafa am ay nit yoo xam ne dañ ci mujjee am ay baux wala ay titre foncier. Bu dee loolu la, état bu décidé ne day annuler lotissement yooyu, acte boobu fu mu jaar day impacter population yooyu. Ci li ñu bëggoon njëkk a wax mooy annulation bu ñu koy wax juge la, administration lu mu am bu jëlee décision gis après ne dafa am ay erreur yu jóge ci moom, lu ko yoon may mooy mu retirer décision boobu wala mu abroger ko. Te loolu pour mu mun a am dafa am yoon lu mu teral. Bu dee retrait de bail bi, état bi fu mu jaar day indemniser ki nga xam ne moom moom bail boobu, day fekk mu respecter obligation de mise en valeur. Bu fekkee domaine privé de l'État la, mu joxe ci titre foncier, foofu transfert de propriété dafa am. Bien bi état moomatu ko, kum ko jox titre foncier moo nekk léegi propriétaire. Te foofu constitution sénégalaise dafa leer.
Bu fekkente ne it état bi dafa daal dee lànk ni nag du daal dee indemniser ñi nga xamante ni ñoom la daal dee annulé nag seeni titre ci site yooyee nga xamante ni moom la jàpp annulé nag seeni lotissement, su boobaa nag ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo fa amoon ay pàkk mën nañoo nag saisir yoon ngir ñu daal di koy àttee. Professeur Mamadou Diangar.
Bu dee Titre foncier nag boobu, décision administrative bu ñu jël day laal droit nit ki, et foofu voie de fait la, mun nga ëlbatiku engager responsabilité de l'État. Li mun a am mooy état bu fekkee ne ay titre foncier la te gis na ne fu ñu nekk jaaduwul, lu mu mën a def mooy jaar ci expropriation pour cause d'utilité publique, parce que loolu la constitution bi tere. Boo demee article 15, ñi am TF, état def leen di indemniser pour mun a nanguwaat suuf yooyu. Bu dee ñi am bail, état tamit da leen di indemniser à travers le retrait de bail, parce que fii nekkuñu ci violation de l'obligation de mise en valeur.
Ndakaaru, Thiès, Ndar Géej doon région yi nga xamante ni foofee nag la nguur gi jàpp annulé lenn ci ay lotissement yoo xamante ni gis na ni kat am na ci loo xamante ni jaarul yoon ci wàllu sàmmonte ak réglementation bi aju nag ci wàllu suuf.
Ñu wéy ci xabaar yi gannaaw ba 7 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bëccëg bi ñu doon jagleel waxtaane jàngoroy roño di insuffisance rénale, xew-xew bi ma nga doon amee ca diwaanu Njàmbur, Louga. Foofee nag ñu ni dafa am liste d'attente bu gudd boo xamante ne ni nit ñi ñoo fa nekk war a faju te mënuñoo faju ndax jumtuwaay yi doyul ni nga xam ne nag moom la ñu ko bëggee. Ñu jàpp ni transplantation rénale itam fi mu ne nii nag pexe la ci moo xamante ne nii faaw nit ñi taw tàmbali cee gën a jublu. Nafissatou Ndiaye.
Nit ñi nga xam ni dañuy dund insuffisance rénale ci ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund. Li ko waral du leen lu dul ay garab yu seer ak yeneen. Marie Sène moom moo jiite Association régionale des hémodialysés et insuffisants rénaux de Louga.
Ku ne xam na ni dialyse dafa metti. Léegi nag dañuy wax ni centre bii li mu yanu ëpp na. Saar bii li mu yanu xajul si boppam. Malade yi sonn nañu. Ñi amul place dégg nga ñu ngi seeni kër di dialyse. Ñi am place ñu ngi fii, waaye nag garab yi seer na, analyse yi seer na. Man Kébémer laay jógee, semaine bi trois fois laay ñëw di paas, di def ay analyse, di def ay écho. Garab bi ma jënd barki dem ba France la jógee. Boobu doole aw ma ko sama jëkkër am ma yor sama njaboot boole si.
Professeur Abdou Niang di président bu Société sénégalaise de néphrologie, de dialyse et de transplantation jàpp ne transplantation rénale mooy alternative bu gën a gaaw ngir jàppale ñi nga xam ne dañuy dund ak jàngoro jile.
Le Sénégal finance la dialyse.
Sénégal ba léegi mi ngi financé lu jëm ci wàllu dialyse, waaye nag li nga xamante ne gis nañ ko mooy don d'organe moom kenn du ko financé. Li ñu gis mooy askan wi tey jii dañu war a gën a ñaax ñi nga xamante ne état bi ngir ñu mën leen a jàppale ngir ñu def lii di transplantation. Bu fekkee ne sax gis nañu état bi at bu ne mi ngi dépensé 12 ay millions ngir jëm ci wàllu dialyse bi, te bu fekkee ne loolee am na, 3 millions sax duñ ko dépensé ci at bu ne.
On va dépenser moins de 3 millions par an pour lui permettre de vivre mieux.
Professeur Niang mi ngi ñaax askan wi.
Jeeg ji li ñuy def ci xorom bi ak saf-safal bi dafa bari. Ñu ni nañ ko wàññi. Nañu wàññi suukar si ak nañu wàññi dëwlin ji. Fexe nag ba aussi bañ a am yaram, parce que gis nañ ni yaram bu bari loolu dafay joxe feebar bi. Nañu bàyyi cigarette ak aussi jël garab goo xam ne si kër docteur bindalu la. Reen yeeg seejeen yi ngeen dégg nit ñi naan day faj roñoog, day faj lii ak day faj lii. Ñun gis nañu ñu bari ñoo xam si dañ koo jël ci machine de dialyse la ñu mujjee.
Professeur Abdou Niang ci bi mu doon jël kàddu sàkku na itam ci askan wi ngir ñuy faral di yëngal seen yaram ba mën a mucc ci bile jàngoro. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Mu yemoo woon ak waa F2S woote woon grève boo xam ne tey jii ci alxamis ji lay tàmbali, ñu dàbbaliwaat ko suba. Fu ci mel ni Bambey, ña ca bokk ñëpp nag xëyuñu tey ji liggéey yi, xëyuñu faj. Ñu sàkku nag recrutement wu ñi nga xam ni recruter guñu leen ci fonction publique bi ak utal leen benn statut boo xamante ne ni mooy jëm ci agent communautaire yi. Babacar Diouf.
Ñi ñuy wooye agent communautaire ci système de santé bi day danoo banque seen yoxo ne duñu faste xànc ak morom ba. 2 fan la ñu jël ne duñu ci liggéey lenn ci fan yuy liggéeyee.
Grève bi c'est pour 2 jours, le 13 et le 14 incha Allah, te dinañ ko mën a incha Allah fii à Bambey.
Agent communautaire yi ne dañoo bëgg tamit ñu recruter leen ci fonction publique.
Le recrutement au niveau de la fonction publique mooy première point bi, puisque ñun yàgg nañu ci système bi, mais jusqu'à présent dañoo am problème pour vraiment intégrer fonction publique.
Farandoy Cheikh Seck yi nekk ci structure sanitaire yi nekk ci département bu Bambey bi yépp ne fi mu nekk nii de nguur gi war na leen a wutal statut bu ñu leen di ràññee.
Reconnaissance juridique la ñu soxla, koo xamante ne vraiment xame nañu ràññee exactement li nga xamante ne mooy ñun.
Mooy statut juridique. Statut juridique parce que état dafa war a reconnaître les communautaires.
Li ñu jot a dund ci ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkaloon di liggéey ñu dem retraite de tax na ñu tiit lool ci seen ëllëg.
Te fii gis naa fi ay ñu éléments yoo xam ne dem nañu ñu ne du ñoo dem retraite, ay enveloppe lañ leen jox ñu dem, te enveloppe boobu amul benn njëriñ.
Donc grève liggéeykat yi ñuy woowe communautaire taxul nag système de santé bi paralysé, wante wàññi na ci lu baree bari. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ministère bi mi ngi koy naqarlu ni boo sañoon lii du am, sàkku nag ñu dajawaat seet ni ñuy def ba waxtaane yëf yi, ndax état bi nag moom newul yàcc, mi ngi ci seet ay pexe ngir jafe-jafe yooyu ñu mën koo saafara. Ki yor jokkoo gi ca ministère ba, docteur Amadou Sow, ñu déglu ko ci ak Serigne Saliou Seck.
Je voudrais inviter les partenaires sociaux que sont les syndicalistes, peut-être ñu xam ne ñun aussi nekkuñ di dormir sur nos lauriers. Effectivement, toutes les revendications yi ñu teg sur la table, li ci dépendre woon ci ministère bi, ñu ngi ciy avancé. Li nga xam ne nag globalement ci gouvernement bi yeneen secteur la dépendre, yooyu démarche bi ñu teg avec concertation yi premier ministre oote woon te war nañ dem ci ay négociations sectorielles, dinañu permettre ñu mën a vraiment gérer ces questions là. Maintenant, pour en revenir sur leur grève, effectivement, en tout cas situation bi ñu jotagum, c'est que certes ils sont en mouvement, mais les services de santé continuent aussi de fonctionner. Maintenant nag, naturellement, bu fekkee ne am na agent bu waroon a liggéey liggéeyul, loolu mun na am impact. Mais bu ñu apprécier daal globalement impact bi, peut-être mun nañu wax ne gënaluñu ñu grève, mais nos services continuent à fonctionner. Donc waa li ñuy jàmbat, boo xoolee am na ci loo xam ne, par exemple, bu ñu waxee ne nañu recruter dans la fonction publique, loolu ñëpp mun nañ d'accord ak ñun que ne loolu rôle état la. État du xaar ba nit naan ko jëlal pour mu jël. Moom mii jël, bu xamee possibilité rek dina ko def. Santé priorité la ci agenda de transformation bi, et bu projet yi génnee dinañ xam ne effectivement la santé c'est une priorité. Maintenant yeneen yi lu mel ni reclassement, décret yi génn na, décret yi ñu war a signer, loolu yëpp mooy li may wax, dafa am yoo xam ne bu ma doon invité daal mooy ne nañ tey tuuti rek, taaxirlu tuuti, état bi, gouvernement bi xool ko en profondeur, liñ ci mën a régler ñu régler ko rapidement.
Wéy ci biir xibaar yi ak ni ma leen ko waxe woon sànq, lu jëm ci waa FDR, Front pour la défense de la démocratie. Ñoom nag jàpp nañ réew mi yoon wi mu tegu baaxul te faaw nit ñi jóg nag jële ko ci. Li ciy jiitu nag mooy dañoo jàpp ni fi mu ne nii nag dañuy harceler opposition bi ba noppi di dàq nit ñi, yooyu na dakk ba noppi. Loi bu bees bi ñu wax ni moom lañ bëgg a voté ngir jëlee ko fi, loi amnistie bi, dara baaxu ci moom itam. Dañ ciy teewlu Amadou Sabar Ba ci seen communiqué bi.
Ay parti yu bokk ci kujjeeg politique gi dajaloo ci Front pour la défense de la démocratie et de la République, yàq lu mel ne xeme nguur gi fi nekk te waa Pastef jiite ko. Ñuy wax ne régime Diomaye Faye ak Ousmane Sonko defuñu lenn lu dul jël wàllum justice di ko jëfandikoo ci mbiri politique. Ci noone ñuy tudd mbiri Farba Ngom ak yeneen i député yu bokk ci kujje yoo xam ne ñu ne bu ñu njortul dinañ teggi seen mbalaanu kiirlaay ci ay dossiers yoo xam ne nee nañu ay tuumaal kott la. Leneen loo xam ne front bi ñaawlu na ko mooy tere gi ñu tere Mansour Faye mu génn dëkk bi. Ñu ne moo ne de amul benn décision boo xam ne moo koy firndeel. Ñoom parti yi bokk ci kujje gi di ci dolli ne bi Sénégal amee indépendance ba tey mësuñoo gis gouvernement boo xam ne nii lay doxalee ci wàllum ñaawteef, maanaam lii di état de droit dañ ko salfaañee. Ñoom Front pour la défense de la démocratie et de la République di exiger ñu dakkal ci ni mu gën a gaawee ni ñuy harceler yenn opposants yi, teg ci ñu amal ay concertation ci wàllum politique comme niñ ko xamee ci wàllum démocratie fii ci Sénégal. Leneen loo xam ne exiger nañ ko mooy ñu renoncer ay mesures yoo xam ne dëppoowul ak yoon boo xam ne pouvoir bu Pastef ñoo ko jël. Bokk na ci yokk njëgu carburant bi ak yeneeni produits de denrées de première nécessité yoo xam ne ñi ngi lor askan wi. Leneen loo xam ne àddu nañ ci te bëgg mu dàkk ci nu mu gën a gaawee mooy ñu retirer loi interprétative bu soxal loi d'amnistie bi, ñu dakkal yenn licenciement yi ñu jàpp ne dañ koo organiser ci yenn secteurs yi. Ba tax na front boobu nga xam ne moo ëmb ay parti yi bokk ci kujje politique gi ñi ngi woote benn mobilisation collective, ndax lañ ca bëgg ñu ne mooy sàmm wàllum démocratie fii ci Sénégal, teg ci ñu def lépp ba Sénégal bañ a suux ci loxoy ñi nga xam ne ñoo ko yor fi mu toll nii.
Li nga xam ne moom moo di ñaari match xarito, enfin ñaari match qualification Coupe du monde yi Sénégal war a amal seen digganteeg Soudan ak Togo. Ba tax na ni ki tey moom Pape Thiaw daal di génnee ak listam, waaye ka ca gën a fës di Richard Sagna, moom ma nga xamee ni ci AS Douane lay daal di féetee. Daanaka sax moom mooy meilleur buteur ci wàllum Ligue 2 gannaaw 9 bi yu muy daal di am. Moom Sora Thiam jëm nañu indil ak leeral ci boobi joueur.
Mu di joueur local képp bu ñu gis ci liste bi nga xamante ni moom la Pape Bouna Thiaw daal di fësal. Moom attaquant bu AS Douane bi nag gëmewu ko woon bañ ko waxee ni bokk na ci sélection bi. Richard Sagna.
Daf ma betteel la aussi bi ma déggee ni dañ maa convoqué, man xamoon ma fan laa nekkoon, dama jaxasoo, dama doon miir, sama bopp muy metti depuis démb, pratiquement presque fièvre sa laa am, benn genre palu bu ndaw, ndax pression bu nekkoon ci man, ndax stress bu nekkoon ci man, ndax lourdeur bu nekkoon ci man.
Mu dugal 10 but ci saison gi ñu nekk bu ñu boolee jongante.
Yépp juróom-ñeent ya mu am ko ci championnat Ligue 2, benn bi mu am ko ci Coupe du Sénégal. Moom Richard Sagna xamal ñu ne noppi na ngir représenter bu baax football local bi ci biir tanière bi.
Nga joué Ligue 2, nga dem équipe nationale du Sénégal, man je pense que ça prouve que tu as été performant. Voilà, da nga performant aussi sa match yi. Donc loolu moo tax ñu woo la équipe nationale. Du nekk lu diis man wan gars yi fa nekk que voilà, man dama ñëw fii, samay performance moom fi andi ak sama talent moom fi andi.
Ay atam toll ci 23, moom attaquant wu AS Douane bi duñu fàttali jaar-jaaram.
Ci école foot laa ko commencé, école foot Ousmane Konté bu nekk Ziguinchor. Par la suite ma dem petite catégorie Casa Sports. Bi ma fa jógee ma dem Dakar Sacré-Cœur, pratiquement fa laa def sama carrière. Après ma dellu siwaat Casa def fa 2 ans, ñëw AS Douane def fa 2 ans. Après jógee AS Douane dem benn saison, pratiquement benn moitié saison à Ndiambour. Après delluwaat Dakar Sacré-Cœur def fa benn saison. Après AS Douane bu mu wàccee, ma ne non, xaaral ma ñëw jàppale équipe bi pour mu remonter waat Ligue 1.
Richard Sagna nag bokk na ci liste bu gàtt joueur yi nga xamante ni dañ leen a sélectionné ci jamono bi ñuy nekk ci Ligue 2, gannaaw Boy Lil Fall bu Rufisque, Jogal Ndoy bu Espoir bu Yoff wala sax Ndofène Fall bu Lamassas bu Bambey ci année 60 yi. Richard Sagna moo nekkit ñeenteelu joueur local bi nga xamante ni Pape Thiaw convoqué na ko gannaaw Ibrahima Seck bu US Gorée, Abdoul Aziz Ndiaye ak Cheikh Londoy bu Jaraaf bu Dakar.
Waroon na wax ka ko wax Lamassas nag jamono yooyu.
Góor gi la.
Waaw.
Mu nga kon Sénégal dana amal ñaari match yooyu: Soudan Sénégal 22 mars ca Benghazi bu 19h jotee, mu daal di dalal fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Buñ ci tegee 3 fan, maanaam 25 ci weeru mars gi, Togo 21h lay daal di doon. Ñu des ci football ba tey, waaye bi la yoon ak CAF, président fédération bi nga xam ne boo boolewuñu ko ci juróom-benn représentant CAF yi nga xam ne ñooy siégé ca conseil FIFA ci mandat 2025 jëm 2029. Laaj gi nag jamono ji moo di gannaaw bokk ca moom Augustin Senghor, ndaxam day taxawaat bëgg doon président fédération sénégalaise de football pour ñeenteelu mandat am. Kii di Assane Sène, consultant sportif, indi na ci ak tontu ci waxtaanam ak Boubacar Dieng.
Ma ne la mukk, jamais, xalaatu ko. Loolu man mun naa am fitu ni ma xamee nit ki ak li mu wone, ma wax la ne loolu munu ko sa xalaat. La preuve, la mu doon yootu muy poste ci boppu footballu àdduna, jotu ci. Munoo nekk. Afrique dafa bokk ci àdduna. Li nga xam ne président de la République nekkoon fi, man sama adjoint, ñu yootu ji dëkk bi yëpp, mu raw ma, ñu bëgg a dellu soit ci quartier bi, ma naan ko maa la jiite, maa la chef. Loolu mënul nekk. Te bi ngeen gisee Augustin tout de suite bi mu xamee ne jàllul te ñële jàll nañ, li mu jëkk a def mooy dindi ndombal tànkam ba mu amoon ci CAF. Comme li mu ko waxee, mënuma ñoo xam ne jiitu nañ ma ci FIFA, ma ñëw di leen jiite fii ci CAF. Bon, li tax sax ma xalaat ne yéen xëy na da ngeen di poser question bu troisième mandat bi mu brigué woon moo taxoon tuuti coow am fi Sénégal. Donc loolu moom bu mu tax nit ñi di xalaataat ne mun na wëlbatiku di dellu soit fii di ut quatrième mandat, loolu xel sax mënu ko nangu.
Ñu des ci football ba tey ak jogante gi doxoon ci diggante Builders ak AGEL, bokkoon ci huitième de finale Coupe du Sénégal bi ñu doon amal ni ki tey ca Birane Ly. Ñoo jàpp ne nag surprise moom moo ca daal di am, ndax Builders mi féetee ci troisième division moom moo daal di éliminé AGEL bu Rufisque 2-1. Kii di Sébastien Simon Marcel Badji di entraîneur adjoint Builders jàpp na ni équipe bi li ñu bëgg moo di jëm ak jom ci boobu Coupe du Sénégal ba fu mu yem neex. Ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Sentiment de fierté dañu am avant tout, sentiment de fierté, parce que saa su ne du Coupe du Sénégal bu nekkee équipe bu ndaw moo war a dajeek équipe bu Ligue 1, benn genre sentiment de motivation kay am juste pour éliminer équipe boobu noonu. Mais bon, ñun on est une équipe boo xamante ne on est une équipe très ambitieuse, on est une équipe très ambitieuse. Soo tey Coupe du Sénégal bi dañ ko bëgg a jouer à fond. L'aspect physique, technique da cee feeñ bu baax a baax a baax, ndax AJEL dafa nekk benn équipe boo xamante ne sur les balles longues dañuy jouer, te saa suñu jouer ci balle longue yi dañuy bàyyi de l'espace derrière. Si loolu noonu dañu profiter. Bien vrai que ni ci fin temps bi amoon na tuuti déconcentrement par rapport ak seen égalisation bi sur coup de pied arrêté, mais si dynamique boobu noonu dañu continuer waat ba ci prolongation bi. Loolu noonu moo ñu may biu break. Objectif bu Builders moom saa su ne jouer Coupe du Sénégal bi à fond la, jouer ko à fond, di ko jouer match par match, match par match, ndax on est une petite équipe certes, mais on est une équipe très ambitieuse. Voilà, dañ koy jouer match par match, match par match, ñu koy gagné ba Yàlla suñu borom du ñu may rek ñu jël.
Gannaaw Ligue des champions démb, mënees nañu wax jamono ji Tottenham bu Pape Matar Sarr bi nga xam ne ñu ngay daal di jubal ci quart de finale Europa League, gannaaw ba ñu jiitalee ci match retour bi Alkmaar 2-0. Pape Matar Sarr ma ngi ca doon titulaire. Kii di Lazio bu Boulaye Dia moom qualifié na ba noppi gannaaw ba nga xamee ni dafa témboog Victoria Plzen 1-1, waaye ca ale ba ñoom ñoo dóoroon 2-1, Makumba Bay.
Waa UEFA ñu ne dañuy xoolaat règlement bi ci penalty bi gannaaw li xew démb.
Gannaaw li xew démb, parce que kii di Julian Alvarez, ñu fàttali ni di bokk ci joueur Atlético, ñaari tànk yi ñoo laal bal bi, moo tax ñu daal di annulé woon but boobu. Waaye nag UEFA, gannaaw ba mu jàngatee lu mel, jàppale ni lu diis la ñu nga dóor penalty ba noppi ñu ne la donc daal di raté gannaaw ba mu dëggee. Li ko waral moo dafa ñaar sa fa laal sa ñaari but. Léegi nag FIFA nee nañ daanu jàngat ak UEFA loolu, xool bu amatee nan la ñuy jàngatee loolu, ndaxam da koy à retire. Waaye daal annulé bi dafay diis loolu, daanaka looloo porte préjudice pour ñenn ñi lii di Atlético Madrid.
Jërëjëf Pape Malick.